Yeneen kàddu yoo xam ne jógaat na bi yoon nag, avocat yi ci seen bopp ñoom ñoo wax ne grève bu liggéeykatu justice bi jaaduwut.
Mais avocat yi ñoom ñoo am opportunité wax, mais def naa askan ba ci loru tamit ñoom ñoo gën a sonn ñëpp, comme ni ko avocat yi waxee, ah, parce que tey nit ki dafa am droit tam am procès, ñu def ko ci délai yi nga xam ne ni moom la gën a baaxee, d'autant plus que suñu réew mi moom dafa mel ni détention moom mooy règle bi. Waaw, nit ki lu ci ëpp, nit ki daal dañ la jàpp ba pare doo ko xool après loo def. Donc yenn saa yi ñu atte nit ki, ñu xam ne lu bëri li ñu ko doon jiiñ sax defu ko. Kon mu nekk benn peine buy tegu ci ki nga xamante ni bon mi ngi ci loxoy yoon. Man je crois que donc il appartient à l'État mu créer conditions yi nga xamante ni citoyen bi dañ koy permettre droit mu exercer ko, mooy droit am procès. Et par delà procès, tey ñu bëri ñu bëgg a lijjanti ay këyit, war nga voyager, war nga wut liggéey, parce que lépp looy def rek, xam nga, il faut yoon saytu ko ba pare. Kon yoon boobu nag moom moo lay jox këyit bi. Tey bu ñu toogee ñoom banque seen loxo lu toll ay daanaka 2 weer, est-ce que matul 2 weer? Donc yàgg na, xam nga. Donc loolu lépp boo ay loraange la yoo xam ne jëm ci askan bi la. Je crois que daal état war na mën a prévoir yu mel nii bu grève amee, comme situation la yoo xam ne nit ñi mënuñ xaar, ñu am ay démarches parallèles yu ñu def, bu ko defee ñuy permettre nit ñi ñuy exercer seen droit. Ma jeex rek ci benn poñ, parce que liy andi problème yëpp mooy li premier ministre doon pointé démb, dafa am lien corrélation ak loolu, mooy système indemnitaire bi encore une fois, parce que yii fonctionnaire bu ñu gisee yeneen fonctionnaire ñu am benn traitement boo xam ne dafa gën a valorisant, je crois que loolu dafay jur yenn frustration yi. Et foofu la ñu war a commencer rectifier, fexe ba daal yemale ni ñëpp, donte sax ñëpp mënuñ yem, comme ni ñaan li ñuy wax naan bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, mais au moins mu am benn justice daal ci diggante traitement bi, voilà.
D'accord, avocat yi nag bu ñu waxee moom du foofu na dafa fekk ne dossier yu bëri ñoom ñoo ko yor, te seeni ay nit ñu bëri ñu ngi toog ci kaso bi di xaar boobaak léegi itam kenn mënu leen àtte.
Oui, loolu surtout loolu noonu. Parce que Beneen injustice la.
beneen injustice la en fait.
Non seulement tey yaa ngi xeex injustice, jàpp na ne dañ ma jàpp ci loo xam ne teguwul ci yoon, mais tam grève bi encore ñëw dolleeku ci encore, muy beneen peine boo xam ne nit ki da koy dund ci loo xam te ne nii véritablement mun nañ ko éviter. Évidemment ñoom ñoo wax li nga xam ne tey ñi ngi koy dund ci ay jafe-jafe ci pour ñu tenir ay procès, mais dégâts collatéraux yi, mais sa waay ci population yi la gën a métti. Ñi boo dégloo sànq reportage Tidiane Diallo bi, mais am na ci ñoo xam te ne nii tey mënuñu def concours. Pourquoi? Parce que mënuñu woon jot seen kayit. Am na ñoo xam ne concours raw na leen, am na ñoo xam te ni dañoo am admission à l'extérieur wala dem jàngi, mënuñu dem jàngi, am ñu soxla ay kayit, mënuñu dem ci ambassade yi. Donc dégâts collatéraux yooyu noonu sa waay mënoon na nekk loo xam ne lu ñuy éviter la. Et jàpp naa ne évidemment effectivement ni ñu ko waxee, il faudrait que tamit préoccupation syndicats yi ñu koy mën di jël en compte, mën a tenir leen langage de vérité. Lu mën a nekk ñoo xam ne mën na nekk loo xam ne nag peut-être mën nañ ko différer peut-être ba beneen jëmmi jamono ak ñoom seen, mais ñu tenir leen langage de vérité par rapport ak li nga xam ne moom lañ bëgg. Mais toujours est-il que lii dina leen dab dabati leen. Xam nga lu tax? Parce que mënuñu di wax ne état bi kat li ci ëpp ci kopparu Sénégal da koy dundee, saa waay ñoom ñu toog seeni privilège, seeni guddaandaat ak ndaataatala ba pare ne ñeneen ñi tamit saa waay ñoom it duñu laaj seen wàll, dañuy laaj seen wàll. Kon donc ñoom fa ñu war a njëkk a tàmbale moo di wan nit ñi ne bu fekkee ne xaalis amul ci réew mi comme ni ñu koy waxee, mooy wàññi ñoom seen dund, wàññi ñoom seen yi ñu nekkee ba pare, après nag doog a woo gaañi ci ne léegi nañ leen àndandoo woor. Bu ko defee nit ñi dinañ àndandoo ak ñoom woor. Waaye yéen mënoo leen toog seen i bureau climatisé, yor seen i oto, yor seen i privilège, yor ay caisse noire ak ñoom seen bëgg a gaañ ne leen noonu xaalis amul ci réew mi tamit, mais loolu duñ la dégg.
Mamadou Fofana, ñi nga xam ne ñooy liggéeykatu justice bi nekk ci grève boobaak léegi mu ëpp na weer ba léegi sax mu jege 2 weer, ne démb ak tey du bésu grève, dañoo bëgg tam nguur gi jaare fii mën a ubbi ay waxtaan ak ñoom, waaye tam porox ndoll bi dañ ko ubbi ngir mën a may askan wi képp ku bëggoon a jot ci justice nga mën cee jot. Xalaat bu rafet la. Ñu bëri nag biñ ko déggee am soxla ci palais de justice yi, dañoo wutali lu ci mel ni palais de justice Lat Dior bu Ndakaaru, ku ci nekk ku ne ak say këyit. Waaye bu ñu déggoo ñenn ñi moom lu foofu na mu ngi ko doon wax sànq, ñu bëri seen i mbir dafa tënku ndax ne këyit yoo xam ne mënuñu ko woon jot, rawatina ci ay ndaw ñoo xam ne am nañu seen i diplôme, waroon a wéyal seen i njàng, waaye ñu tënk leen. Reportage yu Tidiane Diallo ak El Hadj Diène.
Tey mbooloo bu tàkku lañu gis fale ca service de dépôt de délivrance de certificat de nationalité ak casier judiciaire bu cour d'appel de Dakar. Li ko Waral mooy syndicalistes yi liggéey ci wàllum yoon dañoo suspendre seen mot d'ordre de grève.
Le 9 avril, bon, tey laay doog a ñëw. Finalement madame moo ma ne gars yi déclaré nañu que ni ils vont travailler pour de 2 jours, donc tey la ak suba. Donc finalement ma taal moto bi ñëw pour réclamer. Finalement ñu jox ma sama dossier bi. Enfin finalement jot naa ko.
Dama nekk sama neveu boo xam ne dafa am mention à bien bac. Moom si boppam il doit faire, dafa war def concours bu mag pour jàppale parents yi. Mu déposé kayit yi depuis le 3 avril, donc 4 mois avant. Donc ma ñëw, pour le moment ñu ne ma nekkal si gannaaw ñu xool.
Dama ñëw régler dossier, mais Yàlla dogal na tey mu yemb. Ah, maa ne ci rang bi nii, maa ngi rang. Waaw, mais daw nañ fi presque weer a ngi nii. Am na xam ne yàqu na. Waaw, mais nag aussi on les comprend.
Suñu sukkandikoo ci ñi fa teewoon tey ci suba, nee nañu grève bi indi na jeexital.
Non, tax na ba sama doom examen bi mu waroon def, malheureusement mu ko def, ñu yóbbu ko ba section de d'octobre. Donc loolu lay affaire bi quoi.
Ak suspension bu 48 heures bi, gouvernement bi war na profité ci occasion bu ngir toog ak syndicalistes yi ngir ñu xool yan matukaay la ñu war a jël ngir saafara seen doléance yi. Lii moo nekk bëgg-bëgg askan wi.
Voici Trafic News.
Muntaga Aba Diatta, naka dem beeg dikk bi?
Jàppal ne rek jamono ji bay addo ngay teewlu jaaree ci route de l'aéroport bi amul benn complication, ba tax na rek ci ñaari sens yëpp jàpp leen mën ngeen fi jaar wéyal seen progression tranquille sans risque d'être confronté à des lenteurs. Bu ngeen dépassé pont bu Yoff nag, am ngeen la possibilité daal di suivre la continuer tout droit, yéen a ngi jëm du côté de l'aéroport militaire bu Yoff, ngeen fi nga xam rek moom moo di Ngor Virage, wala sax ngeen choisir l'autre sens pour dugg fi nga xam rek moom moo di Ouest Foire. Mais en tout à l'heure du côté de la Foire, c'était la grande affaire. Waaye buñ ci bàyyi ko, jàppal ni foofee oto yi takku woon nañ lool, ba tax rek da ngeen teggi seen tànk ci pédale bi, wéyal seen progression au ralenti laata rek ngeen koy dépassé. Aba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. Nous venons de quitter la foire pour progresser, jël deux voies Liberté extension ji ba ci wax échangeur Liberté 6. Foofu la aussi tax ko métti lool, mën ngeen circuler. Nous avons choisi l'avenue Fat Ben Abdelaziz, direction échangeur bu Hann, jaare ko rond point bu EMG. Ici c'est pas très compliqué, les hommes du capitaine Niang gèrent la situation, tax ko métti. Ah, yéen ñu bëgg a jege si rond point EMG fii, boo fi ñëwee rek di nga circuler. Su ko defee aussi bu ngeen ko dépassé moom, quelques ralentissements diggante service technique ak boulangerie Kappa. Sur l'autoroute aussi, autopont bi, maanaam pont bu Hann bi, yéen ñu bàyyi ko du côté de Mariama Niass, oto yi même takku nañ, mais mën nañ progresser wutale Colobane. D'autres aussi mën nañ choisir la bretelle des HLM, su ko defee ngeen longer corniche bi rek wutale Colobane sans trop de complications. Simon Faye.
C'était Trafic News.
Ñu dellu si ci xibaar yi, wax ak liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci usine Fortesa bu gaz ba nekk ca Ngajaga ci département bu Tivaouane. Ñoom nee ñu tey ak suba dañuy grève, grève bu 2 fan, grève bu yëglu la ne ngir kilifa yi mën a taxaw ci seen ay jàmbat. Te seen jàmbat li ci gën a fës mooy toog nañu 11 weer yoo xam ne liggéey nañ ko te amuñu salaire. Liggéeykat yooyu doon daje ca Thiès ak taskatu xibaar yi, Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma.
Grève yi nga xamante ne dañuy toog banque seeni loxo, loolu lee di ab avertissement suñu sukkandikoo ci liggéeykat yi nekk ci usine bi di Fortesa.
Fortesa fi ñu yegg actuellement dafa yéeme daanaka. On se demande ndax société amati na fi. Parce que ay nit suñu mënee tax liggéey pendant at pratiquement te fayeekuñu.
Gannaaw bañ ne banque nañ suñuy loxo, bu minuit jotee tëj nañu bërëb yëg liggéeyukaay yépp, kenn dootul liggéey feeg 2 fan.
Ñu jàpp ne lu métti la ñuy dund, ay payoor yu ñuy jotul, waaye tamit li nga xamante ne moo di cotisation sociale daanaka dara amu ci.
Tey jii ñu ngi koy wax ci ère pétrogazière lañ nekk. Bii symbole la sax à la limite, parce que moom mooy société boo xam ne onshore la, benn rek moo fi am, yeneen i offshore la. Fii moo fi nekk, Gadiaga moo fi njëkk a commencé depuis 2002. Ñu ngi nii, jàmbaar yi ne fii, xoolal site bi nu mu mel.
Liggéeykat yooyu lee di ñaawlu tekk tekkaaral jëriñ gi nga xamante ne moom la ñu dénk pétrole ak gaz ci réew mi.
Birame Souleye, sunu ministre, li ko njëkk a wax mooy problème Fortesa. Suñu président Cheikh Diop wax na ko ba ca palais ba. Tey nag amul ku ñu déggul nag, sëñ bi.
Bu ñu déposé seen préavis de grève 2 fan ci weeru sulet, daanaka ba léegi amul benn avancé. Ñoom ñu xam le ne daal daañu taral xeex bi su fekkente ne amuñu benn saafara ci seeni revendication.
Ñu wax nag ci geneen fànn ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk fonction publique ak réforme secteur public. Démb jox na ñaari téere yoo xam ne ay document de référence la ñu jëm nag ci agenda national de transformation des services publics. Jébbal na ko premier ministre ginnaaw cérémonie bu doon am ca CICAD, centre international de conférence Abdou Diouf ba nekk ca Diamniadio, ne téere yooye mool nañ leen ginnaaw ay weeri weeri yoo xam ne Soobu woon nañu ci ay waxtaan ak i gise ci biir diwaanu Sénégal 14 yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, te document yooyee tënk na ay pexe yu bëri yoo xam ne dippee nañ ko ay réforme, ne buñ ci jubloo li ñu soxla ci secteur public bi mën nañ ko am. Waaye la ca ëpp ci secteur ci réforme yooyee, buñ ci naree jublu jëfe ko, dina soxla koppar, waaye koppar googee la ca ëpp nag ci gouvernement bu Sénégal lay jógee, la ca des ci ay partenaires techniques. Bu ñu sukkandikoo ci Olivier Boucal, ministre bu fonction publique ak réforme secteur public, ci ay kàddu yu ñu nangoo ci Cheikh Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Procédure administration moo ñoo gudd, procédure yi gudd la ñuy am ba pare. Par léeg-léeg administration yi sax, citoyen bi dafay réer parce que dafay bëri tellement redondance yi kenn du xam. Moo tax ñun tey jii ñu jàpp ni dafa am liggéey bi ñu war a def ci réorganisation déjà de l'État, mais dafa am ay procédures yoo xam ne dañ ko war a simplifier ba pare digitaliser ko, de sorte que citoyen bi warul te sonn. Ñu am na administration boo xam dafa agile, boo toogee fi ngay toog, à partir de ton téléphone nga mun régler yeneen problème yi. Ñuy tàmbali mooy organe de gouvernance, parce que suñu mettre en place ces organes, dama jàpp ni que war nañu mën a démarrer réforme.
Thierno Diop, réforme secteur de la justice mu indiwaat lu jëm ci modernisation, parce que soxla ñu méngale administration bi quand même ak jamono.
Waaw, xam nga Sénégal, bu ñu fàtte ne am na ministère de la modernisation de l'État depuis le milieu des années 70. Maguette Diouf nekkoon frère ci président Abdou Diouf jiite woon ko. Ñu créé ñaari bànqaas: délégation à l'informatique de l'État ak délégation au management public. Ci diggante bi seeni tur changé na ba li nga gis ni tey ci dynamique bu affaire numérique bi ak ci yenn kuréel yi nga xam ne nii créé nañ ko pour ñuy saytu loolu noonu. Donc seen tur yi ñoo bëri ba doo ko mën a di jàppale sax, parce que ci diggante bi am nañu ay dénomination yu bëri. Mais Pierre Simon, donc xam nga ñun autant ñi nga am option ci modernisation, mais boo xoolee code fonction publique déjà bi ñu yor, ça date de 1960.